Waxtu lu ci rëy la, bu koy sàggane mi ngi sàggane koom bi gën a rëy ci am koom. Borom bi gis ngeen ñor bu ko waxtu ñor moo tax da ko nos. Manoon na bi muy julli lu jàpp masala mën leen rek bis bi ngeen fexe ba julli juróomi yoon, waaye wax da wut ay waxtu yoo xam ne ngir ñu nangu julli ji ca waxtu yooya ko koy def. Kon mi ñuy jàngal organisé, inna salata kanat ala al muminina kitaaban mawquta. Li ci des lépp da ko organisé. Koor bi da ko wutal waxtu, bu jotee nga def ko, bu jotagul wërul. Asaka da ko wutal waxtu, aj Makka da ko wutal waxtu. Loolu mi ñuy jàngal ni yéen itam ginnaaw li ma leen sant dama koo fixé ci ay waxtu, bu jotee ngeen nos ko def ko. Li muy teg mooy seen dund yépp yi noonu ngeen war a organisé woo, lépp ngeen wutal ko waxtu boo xam ne bu jotee ngeen tënk ko ci def ko ci Yàlla ci leen. Ab jullit bu xamoon julli ni mu nekk ak ni mu organisé woo ci bis yi, dana ci jàng organisé. Saa bu ko respecté woo rek dana la jàngal mu organisé woo, xam ne leen lu nekk dafa war a am waxtu wuñ ko wutal bu ñu dañ def. Li ñuy tudde fawda mu désordre, lu yàqu ci àdduna moo ko yàq. Li ngay def doo ko wutal waxtu, doo xool kañ lay tàmbali, doo xool kañ lay jeex. Saa bu saxal nekkee daal nga def, bu saxal yéene nga bàyyi. Loolu mooy yàq. Borom bi nag ngir bañ loolu moo tax bi mu ñuy sant jaamu yi dafa wutal ay waxtu yoo xam ne boo bëggee ñu nangul la ko daf koy tënk ci waxtu yooyu. Boo ko defee ak seen des ko nangu, boo négee ba mu weesu nga door koo defee des ko nangu, baa boobu da ngay bari bakkaar. Am solo bu waxtu am solo nag mbokk yi, moo tax mag ñu baax ñi wax ju dul jeex lañ ci wax. Boo delloo ci téere yi da nga fekk ne ñoom cër yu rëy yam seen borom xam nga xamoon kii may waxtu moo leen ko may, ñu teel koo fonk, jariñoo ko nañ ko war a jariñoo. Ñoom ñoo doon wax naan al faqiiru ibnu waqtihi. Loolu su fekkee faqiir yooyu firiwul ku ñàkk, waaye mooy al faqiir ilallah. Ab sufiyaan ci bu njëkkoon faqiir lañ ko doon tuddee, mooy koo xam ne dafa aajowoo jëm ci borom, amul soxla ci àdduna li ci biiram, Yàlla daal la dëgmal, gisul leneen. Kooku daa war a nekk doomi waxtu, moo di ne waxtu nit ki ni muy fonk waajuram, ni mu koy joxante, ni muy tënkoo ci ay ndigalam, ni mu koy bàyyee xel, noonu la nit war a mel ci waxtu. Loolu lañ sëriñ doon tënkal ci bay jëm waxoon ne fa saabiqul murid man yanqalibu bi hukmi waqtihi wala yartaqib amaama waqta. Murid saadiq bi mooy al-faqiir, maanaam waxi gaa yi la tënk foofu ne murid saadiq dëgg mooy koo xam ne waxtu jamono ju nekk la jamono ji laaj lay def, du sàggan ba waxtu weesu mu cee dabaatal, nga xam ne boo ko laajee da lay wax ne lu ma waroon def démb lay def tey. La ñëw guddi xamagut lu cay xew ndax ak seen kenn togg ko jëf, kon du ko waajal. Fi mu toll daal lay def ko, dana fexe daal waxtu yu toll lu waxtu wi laaj dana ko. Loolu mooy saadiqul muridi man yanqalibu bi hukmi waqtihi wala yartaqibu amaamahu waqtan. Loolu mooy wax ji gaa ñi waxoon ne alfaqiiru ibnu waqti. Saa bu waxtu wa nekk am na lu la ca war, am na lu mu soxla, fexe ba loola lépp nga tënk ci sa bu jàllee jàll, bu leneen ñëw nga jox ko leneen. Waaye bu nekk ba waxtu jàll ngay dabaatal la ca waroon, lu ñëwagut it bu ko bàyyi xel, bàyyi lu dul bàyyi xel waajal. Waaye fi nga toll moom am na lu la ci war a wax, nga fexe ba tënk ci sa bopp. Moo taxoon Cheikh Ibn Ata'illah borom xikam daan na wax ne nit ki li ko war mu ne damay nekk ba am jot door ko taxaw. Képp koo xam ne yaa ngi dund loolu, na nga yëg ne feebari bakkan yi ne ci yi dal gàllankoor gaa ñu baax ci gàllankoor la. Maanaam yi nga xam ne gaa ñu baax ñu njëkk moom lañ njëkk saafara, ñu koy tudde ruuxanaatu nafs, bon boni bakkan, sikki bakkan. Bokk na ci sikki bakkan ni Cheikh Ibn Ata'illah lay wax, koo xam ne li ko war ci ay jëf danaan su ma féexee laa koy def. Bu nit xamoon boppam xam ne du féex, ndax waxtu nekk la la ca war soo ko defee doo féex, te waxtu amul ci àdduna woo xam ne dara waru la. Ki xamul boppam rek mooy jël waxtu jàpp ne fi mu ne nii dara waruma, mu toog deful dara. Waxtu wu nekk am na ci sa diggal sa borom, sa diggal sa bopp, sa diggal sa moromu jaam, lu la ci war la war a defee, loo xam ne boo ko xamee doo am jot. Moo tax mu ne ixaalatu al a'maal ala wujudil faraag min.
Boo ko naan nafs bokk na ci sikki bakkan, bokk na ci bon boni bakkan yi nga xam ne yu nit ki war a saafara la. Koo xam ne li la war damay naan damay nekk ba féex, damay nekk ba am jot, damay nekk ba naan. Umar ibn Abdul Aziz mi gaa yi tudde xaamisul xulafa ar-rashidin moo doon wax ne bi ma ñëwee jamono fekk naa fi ay gaa ñoo xam ne kon taabi'oon yi fekkante woon la doon wax, fekk naa fi ay gaa ñoo xam ne niñ xëre woon ci seen waxtu moo raw yéen ni ngeen xëre ci wutum xaalis, ni leen seen dërëm yi ak seen dinaar yi ñore. Jamono ma la doon wax, ña ma gisoon man ñu bàyyi ko ci Yonent bi di ay saxaaba ki taabi'oon, la ma fekk waxtu ñore woon leen, yéen defu leen ko ci waxtu waaye ci xaalis seen bopp. Adraku qawman kaanu ala awqaatihim ashadda minkum hirsan ala darahim wa dananir. Nga xam ne li ñu dégg ci loolu mooy kon ndekete saxaabatu rasul ak gaa ñu baax yépp seen yitte mooy waxtu lañ xamoon jox ko am lu mu laaj ñu jox ko, kenn du leen seen ñu nekk loxoy neen wala deful dara. Fu ngeen di gis ku koy def rek xamul boppam, xamul li ko Yàlla daal ci kaw suuf. Omar waxoon naa guddi ak bëccëg, yow jaam bi na nga xam ne guddi ak bëccëg ñi ngi jëf ci yow. Loolu ba tey Cheikh Omar la sama ko waxoon, guddi ak bëccëg yow jaam bi ñi ngi jëf ci yow, fexeel ba jëf ci ñoom. Maanaam nit ki su ko yëgee ak bu ko yëgul, bëccëg gi romb yóbbaale na la dara, guddi gi romb yóbbaale na la dara ci sa dégg, sa gis, sa cawarte, sa kàttan, bis bu ñëw yóbbaale ci dara. Ma war a boo fi yàggee tuuti sa dégg dootu neex, say bët dootu neex, dootoo sawar. Bis yi ñoo doon lekk lekk ci yow, fexeel nag ñoom bu ñuy jël ci yow buñ la fulla buy dem yóbbaale la dara, fexeel ba sëf ko dara yow ko yóbbaale. Loolu la Xakim ba waxoon, inna al-jadidayni ida mastawlaya ala jadidin adniyahu bila. Guddi gi ak bëccëg gi ku yàgg romb loo bees bees danañ xëy xëy ràppal. Man ñi jekki-jekki màggat koo kuy fi gis màggat ba lu man dañ ko war na manal bis ay bis romb la yoo xam ne man naa moo gënoon a sawar ci ay morom, waaye jamono waxtu moo nangu ci moom la mu ko joxoon. Kon nag boo ko yëgee mbokk mi, boo ko yëgul, bis bu romb rek jël nañ ci yow dara. Soo fi yàggee tuuti mu nangu lépp fan. Mooy tax nga dem ba nit ki dootu dégg ci léeg-léeg pour balaa gis ay dañ koy dimbali ci ay meeb, léeg-léeg pour nopp dégg ay écouteur lay teg, buy dox day wut bant sukkandiku ci. Loolu lépp ay waxtu amoon na yoo xam ne aju lépp gis bi neex, lépp neex, dégg bi neex, waaye bis yi di ko nangu par benn. Ndax nag fulla la, bis yooyu di nangu ci yow yooyu, yow itam jëloo ci ñoom dara. Kon nit ki su bis dikkee jëlal la dara, fexeel ba yow itam nga jëlal ko dara. Moom la Omar waxoon ne inna layla wa nahaara ya'malaani fiik fa'mal fiihi. Dañuy jëf ci yow, yow itam fexeel ba jëf ci ñoom, fexeel ba jëf ci ñoom. Ñoom borom mag ñi daañu wax ne bokk na ci màndarga bi ñu xamee ni àdduna yàqu na mooy sànq wax. Xëy na ña doon wax loolu buñ fekk woon suñu jamono danañ waaru ñoom. Ñoom lañ tuddee woon sànq waxtu amul fii benn yoon, waaye nee nañ bokk na ci alaamatul fasaad idaatu waxtu. Fu ngeen gis ñu sànq waxtu, xam leen ni àdduna yàqu na ko, ndax waxtu mooy li gën a cher, mooy li gën a am solo. Agoon na ci ñoom di wax ne nu ñu war a dundale waxtu ak nu ñu war a fonke waxtu. Koo xam ne sa tay ak sa démb ñoo yem, boo doon commerce xamal ne perte nax nañ la. Nit koo xam ne sa tey ak sa démb ñoo yem, nga xam ne góorgóorlu ba li nga def démb lépp tey fexeñ ba def lépp, boo doon commerce perte nax nañ. Nit ki bis bu set daa war yokk loo def tey, bu subaa expérience bi nga jëlee tey, bu subaa da nga ko war a jariñoo, yokk sa lu baax. Saa boo xamee ne tey bi li nga am ci lu baax moom la nga amoon ci lu baax démb ñoo yem képp, perte nga sa commerce. Te dund gi commerce la mbokk yi, boo amul bénéfice perte nga, ndax yaa ngi yëngu, yaa ngi sonn. Waaye nee na koo xam ne nag tayam day yées démbam, kooku moom maloon la.
Rëbbum Yàlla moo war na ci kaw moom, yeeyowul baax. Moom la waxoon ne man istawa yawmahu fa huwa maqbul wa man kaana yawmuhu sharran min amsihi fa huwa mal'un. Ndax nit ñi danañ sóor lool, bàyyi xel ne ndekete bis bu jàll bu ne war na maa yóbbu lu ëpp la ma dem jàll. Lu ma def ci lu baax tey, bu subaa war na maa def lu ko. Su ma ko deful day mel ne damaa perte sama dund. Moo taxoon am ku doon wax ci ñoom naan koo xam ne sa dund da nga ko jeexal, saa boo xëyee na nga xëy ay xaq yu la war yooyu fas yéenee faj. Àq yi nag mën naa doon sa borom, àq yoo amee sa borom, wala yoo amee sa bopp, wala yoo amee sa moromu jàmm. Nit du xëy ay àq yu mel noonu gàllu ci loos, fexeel boo xëyee fexe na ko fajee, wala farata ju la war, ndax àq yi am na ci yoo xam ne farata la, am yoo xam ne aguñ ci farata, wala tedd nga jox fekkoon say maam nekk tabax ko ba mu jóg nga doon ko ci ñoom, ameel nga àq war koo yokk, waroo koo seetal nag wàññi, wala boog sax war nga bëgg ngërëmul Yàlla wala ngërëmul bàyyi ko jaar sa moromu jàmm, ngay góorgóorlu ci dafa ñuy sant wala xam-xam booy sàkku. Nee na koo xam ne xëy na ba jant bi soo xëyu ci benn ci yooyu, su fekkoon ak mbokk dox na diggante ak bis booba, nga xam ne dog na mbokk boobu. Moom la wax ne man amdaa yawman min umrihi fi gayri haqqin qadaa aw fardin addaa aw majdin athqala aw hamlin xasala aw ilmin iqtabasa faqad aqqa yawmahu wa zalama nafsahu. Kon ndekete nit ki su amee bis mu xëy ba jant bi so, àq yi ko war ci diggam ak boppam ak boromam ak moromam, bu ci taxaw wala mu woyofal ko rek, deful la ko war ci bis boobu. Loolu bokk nañ ci war a xam. Abdullah ibn Mas'ud moo doon wax naan mësuma rëccu dara rëcc bu àgg ci mel ne bis bu jant fenk ba so, mu leer ma ne sama dig wàññiku na te samay jëf yokku. Nee na lu may rëcc man loolu moo ci raw. Man daal sañoon ma sañoon bis bu ñëw ba jàll, mu leer ma ne ak bis wàññiku na ci sama dund, danaa fexe ba samay jëf yu baax yokku. Su amee nag bis bu ñëw ba jàll te def ma ci dara lu baax, nee na man jàpp naa ne perte na bis boobu ba dama ko rëcc rëcc bu dara. Moom la waxoon ne maa nadimtu ala shay'in nadami ala yawmin gharabat shams naqasa fihi ajali wa lam yazid fihi amali. Yonent bi alayhi salaam waxoon wax ju am solo yoo xam ne kenn ku ne ci ñun, jullit bu ne war na ko teewul saa su ne. Mooy nee na noonu na ñaari xéewal yi, ñaari xéewal yu bokk ci xéewal Yàlla yi, ñi ëpp ci nit ñi xamuñ, ñu ngi koy sànq, ñu ngi koy yàq, mooy xéewalu wér ak waxtu bu jaar amul jot. Ku Yàlla dafa wér yaram wala nga am ak jot, am temps pour def lu baax te defoo, am nga xéewal bu rëy koo sànq. Loolu yëpp alei salaam ko waxoon: ni'mataani min ni'amillahi kathirun min annaasi maghbunun fihima as-sihhatu wal faragh. Kuy gis mu raw ay moromam, ñaar yooyu la exploité. Ba mu amee wér yaram, fas yéene defal ci Yàlla loo xam ne jéggi na dayo. Ba mu amee jot, àdduna jiitalu ko, mu góorgóorlu ci lu baax ba liggéey.